Lañ nekk.
Léegi Léegi loolu kan moo koy régler, problème boobu?
Tey ñoo xamante ne yow ci Mais problème boobu pour man dama jàpp
Promoteur moom làmbam. Influenceur boobu tey peut-être am na lu mu koy defal loo xamante ne bari nangu koo defal.
Waaw, waay.
Affaire waaw.
Non, xam nga
Topp waa ji bu solee yére nga filmé ko.
Waaw.
Topp waa ji buy reer nga filmé ko. Buy lekk, buy añ nga filmé ko.
Mais man dama jàpp ne tey ñi nga xamante ne tey xamante yàgg ànd di liggéey, man jàpp naa ne tey bu compréhension bi am su ñu la war a njëkk.
Et puis dañuy
Reer bi rek ñu filmé.
Kantaa nag ku ci nekk xam nga influenceur boo xamante ni boo xam ne boo amee bis mën na ñëw jàppale la.
Boo amoo fi
Xam naa ne
Mais journaliste yi aussi, man jàpp naa ne Badou, bu ngeen organisé woo, def li ngeen war a def yëpp, seeti promoteur yëpp, waxtaan ak ñoom, dem ci fédération bi, ut rendez-vous, toog ak le président, waxtaan ak moom, ñu teg leen si axe.
Waaw, mooy solution bi de.
Man jàpp naa li ngeen bëgg di ngeen ko am. Beneen bi aussi, ngeen gën a organisé wu ci seen journaliste yi, parce que am na ñoo xam ne tamit Badou, dañuy ñëw làmb jàmbur, 3 heures ñu lancé direct.
Waaw, loolu après dinañ ci ñëw.
Lancé direct boobu noonu tey day tax supporter yi war a ñëw.
Yow da ngay lancé direct yow tamit.
Dama lay wax de.
Yow da ngay lancer direct, da ngay
Tega sa baaram foofu, tega sa baaram foofu. Gora Ndoye, Gora Ndoye,
Góor da ngay lancer direct, moo dàq lancer direct.
Tega sa baaram foofu, danañ ñëwaat ci say mbir. Yow say mbir sax lay ñëw, lay ñëw.
Moom kaa critique, kaa moo gën critique.
Promoteur yi, CNG bi mu fi nekkee ba ci fédération bi, dañuy bañ ñu joxe ay billets. Te waa ji dafa joxe ay billets ba jël mbër yóbbu police.
Moom ak ay moromam.
Loolu du ngeen ci wax.
Billet yi ñëpp a koy joxe.
Ñëpp a koy joxe.
Mais dañ koy tere.
Mais non, xam nga lan moo tax?
Non, ñëpp joxe wuñ ko de.
Xam nga côté boobu, non, ñu bëri dañ koy joxe, mais problème mooy Alioune Sarr bi fi nekkoon dina wax.
Waa léegi moom na expliqué nu quoi bi
Xam nga solution bi, xam nga tax solution mënul am si loolu?
Léegi bala ngay joxe solution.
Parce que maanaam ñii def, non, maanaam Non, damay
Na wax kaa bi nu mu dem. Bu ko may fu mu jafandu, dimbali ma rek.
Non.
Non, kii kay yaa gën a xam kii dama ko baal dara.
Waaw, léegi Waaw.
Maanaam na ma ne. Xam nga tey jii ñu bëree dafay joxe ay bloc bloc moom yàgg na si làmb.
Waaw.
Mais président Alioune Sarr dana wax naan loolu munu si jël ay daan, parce que du ñooñu di boole. Xam nga ñooñu mën nañoo boole parce que ñoom dañoo bëgg bëre. Ñen noo mën a boole manager, te manager du boole mbërëm. Mbër bi moo war a ñëw boole ne promoteur bi moo ma jox li ay bloc bloc nag, ay mbirum bloc, gëm naa ne duñu mun du dina yéex a am solution parce que ñi war a boole duñu boole parce que ñoom noo bëgg bëre.
Am na manager yoo xam ñoom nag seen loxo lañ koy teg. Non, solution dina am parce que kii yóbbu na benn waay police, nan la demee problème?
Waaw, Lamine.
Yóbbu police.
Vraiment.
Yow nag bëri ngay problème de, xeex nga fi nag ay affaire yi, yow da nga bëri problème.
Ëpp naa
Wolof Njaay day wax ni weddi du ragal mais setal sa der. Yaakaar naa li ma indi tey ci plateau bi bokk na si li nga wax nii. Parce que ñun dañ nekk ay nit yoo xamante ni ci làmb lañ nekk. Passé ci suñu temps yëpp depuis que ñu nekk xale. Suivre ñu benn sport bu dul làmb. Topp ñu football, topp ñu basket, topp ñu leneen.
Góor li ngay la wax ak li ma lay laaj
Yàlla dogalee aussi tamit ñu yegg si ba fi ñu yegg
Si ay pexe la nekk góor ak bëri pexe.
Tey ñun bi ñuy tëgg làmb, ambition tëgg làmb du woon suñuy projet, mais dafa am nit ñoo xamante ni tey ci làmb, li may wax aboo fii mën na ko seede, parce que am na tur boo xam ne boo xasee am ci làmb, dootoo tàggalikook mbër yi nga dëkkal di ñëw di la wutloo ay combat. Ngay woo say nit yi nga xamante ne xam nga leen ñuy ay promoteur, nga di leen demander ay combat.
Chaque jour ma wala ñaan la ko.
Moom mii daf may woo, comme keneen ak keneen daf may woo. Badu mii tey jii nii, ci kër bi ngay gis, Badu bi moo ma ko indil.
Ci kër
Keroog bi ñu ma ci kër caacoo, keroog bi ñu ma koy indil sama kër, su ma juumulee, il fait presque 22 heures, may seetaan Bantamba, ñu woo ma téléphone ne ma yegsi na, ñu ngi ci suuf, ma ñëw. Moom ak benn copain bu tudd Ousmane Seydou Kourouma. Ñu indil ma ko.
Seydou Kourouma, waaw.
Ma ni ko dinaa ko tëgg premier combat am, mu tombeek amateur yi am journée, ma dugal ko ci. Kon maanaam lamb, képp ku ci nekk di acteur, du ñàkk ay nit woo la di la ñaan combat. Ñu dem a dem a dem ba ñi ñuy woo di ñu ñaan combat, ñun mënatuñu woo promoteurs yi, parce que promoteurs yi aussi dañoo am seen ay programme.
Non, góor
Ñu demee ba benn, non, xam nga Lamine.
Non, attends, non, góor sa jaar jaar xam nañ ko, sa bëgg la, sa njàmbaar.
Non, wax dafa, non, wax parce que soo gisee
Non, non, xaar.
Parce que booy na la ay booy, mais booy jox nga ne ay bloc.
Non, lamb dama ni képp ku fi tëgg lamb.
Xaaral. Non.
Lamb dafa am ay réalité.
Non, dimbali ma rek, dimbali ma.
Dafa am ay réalité.
Bari ndek mooy leen.
Da lay wax ba wóor la.
Ma ni góor xam nañ sax ndaanaan ci làmb, mais sa jaar-jaar yëpp boo ko bëggee wax fii.
Non, pourtant.
Jàmbaar nga.
Damay leeral.
Bëgg làmb.
Non, Lamine.
Mais dama bëgg problème waaw, ñëwal ci problème bi.
Jàmbaar gi ma doon, yow moom nga doon. Fii ñëpp ay jàmbaar lañ.
Lan moo tax nga porté plainte mbër mi bañ téye ko police?
Non, attends. Non, xam nga loolu dafa am lu ko indi.
Waaw.
Parce que loo gis lu nekk, Lamine, dafa am fu mu deere, fu mu dooree ak fu mu yem.
Waaw. Waaw.
Da ngay xëy xëy rek yóbbu ni police.
Waaw, léegi ñëwal ci cas bi.
Waaw, loolu nga bëgg nii nag sax bi nga commencé làmb ba léegi.
Tey bu Yàlla defee tey ñu nekk ay promoteur.
Waaw.
Promoteur ñëpp xam nañ ne c'est privé.
Waaw.
Du état moo lay jox xaalis.
Déedéet.
Du Lamine Seck moo lay jox xaalis.
Déedéet, déedéet.
Du fédération moo lay jox xaalis. Yow yaay dem lijjanti say millions, ñëw monter say combat, taxawal say combat.
Dëgg la.
Booy taxawal say combat aussi, da ngay xool ku koo xamante ni yaa ngi jël sa xaalis di ko dugal ci marchandise. Da ngay xool marchandise bi la mën a amal njëriñ.
Njariñ, waaw.
Kenn jëlul sa xaalis di ko maye ci air bi, wala nga jël sa xaalis di ko sànni pour la forme.
Dëgg la.
Lamb dafa dem benn moment, ñaata yoon laa toog ci plateau ni mbëru amateur amatul. Parce que bu njëkk mbëru amateur ñoo daan bëre. Amateur yi ñëw di dag bi. Léegi mbëru fans club moo am. Ku la dàq mobiliser moo la ëpp cachet. Ku la dàq mobiliser moo la ëpp combat. Li may wax, ñi fi toog ñëpp xam nañ. Amul benn mbër boo xam da ngay ñëw di bëre pour la forme rek, amal 50 victoire wala 50. Promoteur duñ la tëgg soo amul mobilisation. Loolu dem na ba nga xamante ni tey léegi làmb léegi, bu promoteur bu ñëw stade, li ngay njëkk a xool mooy tribune bi. Kon bu promoteur waxee ak mbër, mbër mi jël engagement ne ko fay ma temps, ma jaayee la temps. Parce que tamit gis nga loo fi gis wax dafay leer. Tey maa ngi déglu sama frère muy Gris Bordeaux génn def benn interview, mais man fi ma koy critiquer mooy moom kilifa la.
Mais balaa ngaa Gris ñëw ci
Te kilifa balaa ngay wax da ngay am information ba pare.
Waaw.
Comprendre nga? Boo amee information yi nga war a am ba pare laa bu la neexee nga doog a réagir. Mais bul ne rek dama jiite ay mbër rek, laal nañ mbër rek, dama war a génn dal ci kaw promoteur bi, te xamoo yow condition yi promoteur bi waxtaan ak mbër mi. Xamoo yenn condition lañ waxtaan moom ak ménager bi. Xamoo ci yenn norme lañ ko tëggee, parce que mbër moom bi muy bël combat.
Ban mbër la? Mbër bi nu mu tudd?
Joxoo ko combat.
Mbër bi kan la?
Comprendre nga? Mbër bi Grand Yoff la nekk.
Nu mu tudd?
Comprendre nga? Non, jarul ñu tudd turam. Bi Yàlla defee aussi ñu dem ba toll fenn fi.
Waaw.
Yoon am ci. Bi ci yoon amee aussi tamit, man fi ma war a jaar laa jaar. Xam nga yaa ngi wax léegi ne jàppante nga fi, xeex nga fi, xeex nga fi.
Déet, man waxuma ko de.
Ndeye Coumba Fall wax na ko léegi, xeex nga fi, xeex nga fi arène nationale.
Xeex nga arène nationale.
Xam nga yooyu yëpp.
Waaye fii ñëpp a xeex, ñëpp fii ñëpp jaar.
Fii ñëpp a fi xeex.
Man moo xeex ba yow kilifa ba nga xeex.
Bi loolu amee yii moo ko indi.
xeex ak moom ndax mën
Ay engagement yoo xamante ni dañ la koy wax, duñ ko respecté. Ba pare bëgg la jaxaseeg àdduna. Man nag sama làmmiñ laa, kenn du ma jaxaseeg àdduna. Bi loolu amee, problème am na, police am ci yoon.
Waaw.
Dañ ma jël si arène nationale, lañ ma jëlee yóbbu ma police Pikine.
Waxal fii, waaw.
Bi loolu amee aussi tamit, Yàlla def ci jàmm, affaire bi mujj sedd, mu ñibbi sama kër. Loolu tey jii bu ñu ci arrêté woon, ñii di wax ñëpp dañuy noppi. Te pourtant sama droit laa ne, parce que nit moo ma fekk ma toog, mu wax ak man, te li mu wax ak man respecté wu.
Waaw.
Kon bu ñu demee ba toll ci benn moment, mbër woo ma téléphone, mbër koo xamante ni combat man sax taxawal moo beneen promoteur a ko taxawal. Jox leen avant plus de un mois, ñu woo ma, moom mbër mi ci boppam woo ma téléphone ci ménage, téléphone ménagère am, ndax mbër mi sax ndekete yorul sax téléphone. Ci téléphone ménagère am la ma woowee ne ma maa ngi nii sama kër ménager, sama combat laa bëgg, maag diw taxaw na, dama bëgg nga taxawal ko.
Waaye mbër bu ndaw la.
Ménager bi jël téléphone bi ne ma combat bu baax la.
Moo kan la woon?
Mu taxawal combat bi. Bi mu taxawalee combat bi, Lamine, ma daaneel rek.
Waxul tur gi, Yàlla xam du la wax.
Bi mu taxawalee combat bi, ma yëkkati avance bu mat jox ko. Bu ma yëkkatee avance mat jox ko, moom mbër mi mu dem préparer combat ba làmb ja jot, mu ñëw jël ne man jox ma trois blocs, ma jaay ko. Quatre blocs sax la ma waxoon, ma ne ko non, jëlal trois yi, bu jëree après nga xool. Mu ne ma ok. Mais lamb ji jeex, Lamine, nit boo waxantee ak moom, mais da nga koy respecté. Mais lamb ji jeex, mbër mi mënu ma ko jox téléphone parce que yorul téléphone. Ménager bi su ma ko woowee, mu ne ma non, demal si kër mbër mi. Ba man maa obligé ànd ak nit ku dëkk Grand Yoff muy Baye Tafa, mu yóbbu ba kër mbër mi. Biñ ñëwee gisuñu ko. Le lendemain ba ma ñëwaat fa, mbër mi boole ma ak koo xamante ni daanaka àndul ak sagoom, naan ci ma wax ay waxi kakaw kakaw. Ma xam ni dëkk bi nag am na yoon, te man ni may gis du ma fajal sama bopp. Ma dem si yoon comme ñëpp, parce que yoon aussi ñëpp la fi nekk. Bi ñu demee si yoon aussi tamit, ay nit def ci ay intervention, ma xamal leen ni man làmb ji dama ko tëgg, mais tëgguma ko ci maye, dama ko tëgg ci liggéey. Parce que fii ñun ñëpp dañuy liggéey. Bu dee saa yu ma tëggee mu demee nii, ma xeex fi wala ma kii fi ñii, léegi doot ma xeex kenn. Parce que su ma xeexee dañu ma yóbbu ci yoon. Balaa ñu ma yóbbu ci yoon nag, ku ma def loolu yoon ma yóbbu ci yoon.
Léegi Mais da ngay bàyyi ñu laaj la.
Noonu la affaire bi demee. Moom Gris Bordeaux mu jot ci.
Waaw.
Peut-être doon na def intervention di ma woo, peut-être moment boobu fekk na ma am ci activité yu ma nekk. Raté appel am. Mu jàpp ne dama ko bañ a jël. Mais man nekk naa koo xam ne ci làmb Lamine, bari na situation yoo xamante ni mbër nekk na ci man, ma réglé ko man. Te su ma neexoon ma ne du ma ci dugg parce que man amateur la. Su ma neexoon yem ci casquette amateur. CNG bi fi nekkoon yàgg nañ ma ko wax. Góor a del kaasal amateur te bàyyi problème mbër. Man mbër jàpp nañ Bébé Diène nekk na fi ci ay situation. Maa ànd ak Abdou Salam ñu dem ba ci Bamba Fall, ñu fexe ba génnee ko tribune, génnee ko fi mu nekk. Ci ay avocats yi ñu ko jëlal ak appui Ibrahima Diop.
Waaw.
Comprendre nga? Jules Baldé Junior feebar na fi, nekk mbër. Gisuñu kenn. Maa nekk ci presse bi di wër, di woote, di yuuxu fu ne ñu yuuxu fa. Bi mu génnee àdduna, ku ne ñëw taxaw, télé bu nekk ñëw, site internet bu ne ñëw. Te pourtant dañuy soxla interview pour ñu ñaanal ko ndimbal, ñu ci bëri faale wuñu.
Déet, génne.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, su ma ko doon nettali fi laay fanaan.
Waaw.
Moom Gris Bordeaux, barki démb bi mu amee jafe-jafe ak yoon ci problème ay parfum yoo xamante ni ay problème yu amoon ba ca Paris. Bi ñu arrêté rakam Maodo, bi ñu nee suba la war a taxaw devant le juge, moom man la woo. Maa woo amateur yi, dugg ci groupe amateur yi, ne leen suba nañ ñëpp ñëw, ñu dem soutenir suñu frère Maodo, parce que dañ ko bëgg a neewal doole ci loo xamante ni benn nit la boo xam dafa toog ci Europe, ne ci live am di def lu ko neex.
Tey su ma neexoon ma ni loolu sama yoon ñëw si mbër yi nga xamante ne ñoom ñooy bërendoo ak moom, nañ dem appuyer ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lamine, ñun suñu temps yëpp dañ ko perte ci mbëru làmb ak ci jàppale ay promoteur ak ci jàppale ay nit. Mais nag dëkk bi dëkk yoon la, képp ku ñu tooñ da ngay dem ci yoon.
Léegi yow, ndax mbër bi da nga ko jox ay bloc mu jaay li des, mu indi la ko, nga ne ko duma ko jël?
Lamine.
Question réponse.
Xam nga tey képp kuy waxante ak nit, da ngay waxante ak moom lu leer. Yow su ma la soo ma nee fay ma 400 000, ma jaay la 600 000, loolu lu leer naññ la. Fay ma 400 000, ma jaay la 600 000, loolu wax bu leer naññ la. Li may wax ni promoteur yëpp yi may déglu xam nañ ko. Bu ñu waxantee loolu, man ma yëkkati 200 000, 400 000, 200 000 mooy avance, ma yëkkati 200 000 jox la, versé la sa li nga xamante ni mooy sa reliquat. Mais man li ma waxante ak yow respecté naa ko. Comprendre nga? Yow li nga waxante ak man nga war a respecté ba kenn duñu dégg, parce que lamb du benn nit rek moo ci bëri. Pourtant benn nit lañ dégg ne dem naa ak moom ci yoon de, ci 20 lutteurs yoo xam ne bëri nañ ci benn journée. Pourquoi mu demee noonu? Parce que benn nit bi li mu waroon a respecté, respecté wu ko. Te pourtant mbër boo fi yoreel xaalis mu génn toog ci plateau yi: diw yoreel na ma, diw nangam, diw nangam. Man ñaata lañ ma yoreel ci xaalis ci ay combat yu ma tëgg du jeex. Fi may wax mën naa limal mbër yu bëri yoo xam ñoo ngi sama xaalis.
Léegi retour am ñaata bloc la woon wala ñaata billet?
Non, man gisuma retour.
Ah, joxuloo.
Gisuma benn retour.
Gisoo retour, gisoo xaalis.
Gisuma retour, gisuma xaalis.
Ba léegi nii nii.
Ba nii may waxee yow nii gisuma dërëm.
Anamu léegi moom?
Déjà Gris Bordeaux mu ngi wax loolu sa depuis semaine passée la woon. Loolu du léegi de, depuis vendredi bële passé la woon. Samedi la fa def, dimanche, lundi bi ñu xëy war ko defeere, ay mbokkam woo ma, Fouta Production aussi woo ma en tant que frère di ko promoteur, jël si engagement ne dina joxe li nga xamante ni mooy 200 000. Bu booy bi bëree waatee da koy tëgg, bu bëree ba pare mu joxe leneen li ci des.
Booy bi ñaata la la yoreel au total?
450 000.
450 000.
450 Léegi loolu noonu tey jii nii, Lamine.
War nga cee def. Waaw.
Non, xam nga man mën naa tudd Mais nii may waxee ak yow nii may waxee ak yow nii, su ma la doon limal tey ñi ma yoreel xaalis ci làmb tamit du jeex.
Genn wàllu million la de. Genn wàllu million la de.
Mais làmb mënoo yóbbu ñëpp ci yoon. Mais nag nit koo xamante ni yow woo nga ki nga xamante ni mooy manager am, mën na la yóbbu ko ci yoon, ndax dernier combat bi mujjee bëre ak Mor Diouf ci yoon, moom manager bi ci yoon la ko yóbbu pour mu fay ko. Ma ne ko loolu su ma ko xamoon déjà man bëri du ma ko tëgg. Bi ma wooyee seen coach Père Diaw dafa ne ma yóbbu ko ci yoon. Bi ma wooyee coach Rassa bi koy entraîné fa mu yóbbu ko ci yoon. Mais loolu man Lamine looy def?
Mais est-ce que xam nga loolu yow tamit?
Mais dafa am loo xamante ni nit ki booy wax da ngay gëstu.
Est-ce que xam nga
Parce que man tey Gris Bordeaux bari na loo xamante ni ay mbër ñu ngi koy réclamer tey. Man maa koy woo moom di ko wax moom. Mbër yi nii ak mbër yi Bari na loo xamante ni tey mu ngi xew, man maa koy gën a am information.
Pour mu taxawu leen.
Parce que man li may assuré ñëw, Gris Bordeaux du ko assuré. Toog nañ séminaire 2 jours arène nationale, ñuy génne ay règlement yoom dañ koy teg pour ay lutteurs. Man maa xool ci salle bi, gisuma fa kenn, mel Balla Gaye un ancien lutteur moo fa nekk di défendre mbër yi. Maa ko woo, ma ne ko Gris, mu naa mën ko ñu ngi jël ay décision, te yéen mbër yi nga xamante ni yéen ay bëre, décision yi seen kaw lañ koy jël, te benn nitu làmb, benn mbër gisuma ko ci 2 jours. Ci lendemain ba ci lay doog a ñëw ànd ak Frazier mi nga xamante ni
Yéen tamit war ngeen bàyyi tamit. Yéen c'est vrai ay dogal yu ñuy teg.
Jaxase.
Waaw.
Maanaam règlement yu ñuy teg, c'est vrai, mais tamit war ngeen bàyyi tamit luuma yi ngeen di dëggee làmb, tëggee seen ay combat. Soo demee mardi arène nationale, day mel ni comme bayal, mbër yi nañ fay fees dell.
Comme marché luuma, marché luuma.
Marché luuma.
Waaw.